Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki taalibe yi, Sëriñ Moustapha Dieng Xasaayit, Daaru Minaan Xasaayit, borom yóbbalug murit, moo dikkaat tey di leen nuyu, di leen sant, di jiital ci ñuy Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, di ko ñaanal yàgg fi te yeggali mboolem naal yi mu yéene Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw loolu, Sëriñ Moustapha Dieng Xasaayit moo dellusiwaat tey di leen yëgal ni indilaat na leen yeneen ñaari téere yoo xamante ne nii benn bi mooy Wakaana Xàqan, bi ci des Matlabul Fawzeyni. Ñu bind ko nag ci mbindum couleur mu rafet, mu neex a xool. Sëriñ Moustapha Dieng Xasaayit moo leen yëgal ni mboolem wuute yi am ci ñaari xasida yooyu ci ñin leen di bindee, indil na leen ko ci xët yu mujj wi. Kon nag mi ngi noonu, ñaari xasaayit Wakaana Xàqan ak Matlabul Fawzeyni, moom la leen di yëgal ni indil na leen ko. Képp ku ko soxla mën nga koo am ci barab yi ngeen ko daan amee ci numéro yii di daw ci suufu mbind mi. Kon nag mi ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.